Si moom moo am, quoi qu'on puisse dire, yow mii xaaroo ko woon, jàppoo woon ni bu ñu demee conseil des ministres dañ naan dañuy modifier ay articles. Waaw, dañuy kol fii, coppati fële, taf ko fii. Loolu yëpp ñun ñëpp xaaruñu ko woon. Mais quand même loolu mu am. Et là aussi, je pense qu'il faut saluer li nga xamante ni si def nañ ko ci. Waaye nag il faut justement dire que li doon xaar mu daal di nekk wàllum criminalisation de l'homosexualité. Bu ko defee, comme ñoom ñoo am 160 députés à l'Assemblée nationale, 140, 130 députés à l'Assemblée nationale, ñoom ñu mën a daal di criminaliser li nga xamante ni si moo nekk l'homosexualité bi. Léegi xam nga dafa am loo nga xamante ni si moo am ba des te j'espère que ñun ñëpp umpale woon ni lii amoon na fi bi yàgg, existé woon na depuis lors. Léegi li am mooy que ni article 319, j'espère que yow tey suba sax andi nga fi li nga xamante ni si moom moo nekk ay leeral di wax justement fan la jógee, naka la def ba ñu fi yu mel noonu. Xam nga loi bi dañoo war a xam ne ñu ngi ko introduire woon peut-être dans les ci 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 les droits positifs quelques années après Sénégal bi mu moomee boppam. Et si je ne me trompe pas, c'était en 1964, 1965 jàpp 66, année yooyu ci lañ ko jël boole ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk, ci lañ ko jël boole ko ci li nga xamante ni moom moo nekk suñu code pénal. Alors loolu tamit nekk benn copie conforme ci li nga xamante ni moo nekk article 331 alinéa 3 du code pénal française. Et j'espère que là aussi c'est clair te ñun ñëpp xam nañ ko ci ay jamono du moins, parce que actuellement loolu amatul. Léegi ñoom France, léegi loolu ñu ngi ko adopté woon en France par ordonnance du 8 février 1945. Déjà na ngeen xam ne kon au moment où je parle, loi bi le ñoom abolir nañ ko depuis 1982. Parce que aussi, si tu te rappelles bien, Mélenchon moom bi mu ñëwee woon fii ci Sénégal, li mu xamoon mooy que ni moom moo nekk le premier législateur bi nga xamante fexe na bañ daal di dagala sëyub góor ak góor wala jigéen ak jigéen ci fi nga xamante ni si moo nekk France. Comme booy xool, day mel ni réew yu bëree bëree bëri ci àdduna bi wala réewu tubaab bi, daanaka ñoom mbirum borom ñaar tur yi ñoom nekk na loo nga xamante ni si ni kii ñu ko kiiwul ci ñoom daal, dagal xaraamaluñu ko comme ñun ni ko xaraamale, donte ni voilà, c'est permis, donte ni ñun suñu code pénal lim ci wax moom mooy que ni daal dañ ko condamné. Léegi li am ci wàllu mooy que ni l'article 319 alinéa 3 li mu wax mooy acte contre nature et non délit d'homosexualité. Et j'espère que là aussi c'est clair. Léegi article bi li mu doon punir bokk na ci li mu concerne mooy que ni depuis 1965, kon lii nekk na loo xamante ni Cheikh amut woon, parce que depuis 1965 ngeen jàpp ni lii amoon na fi, article 319 bi amoon na fi ba Sénégal amee indépendance ba pare la jëlul article bi inséré ko ci biir. Kon amoon na ci bu yàgg. Kon li nga xamante ni si am na, amoon na. Léegi nag wax ji mooy que ni nii li ñu def mooy que ni dañoo jooyante, defaraat ko, tëggaat ko, gën a yokkaat li nga xamante ni si moo nekk moom moo nekk peine bi, parce que da ngay dégg ñu naan la 2 ans ba 5 ans de prison, amende 1 million ba 1 million 500 ci li nga xamante ni si moom moo nekk. Léegi loolu dinañ ci ñëw léegi nii nu mu gën a yaatu, mais ñu waxal leen justement li nga xamante ni si tey ñoom peine bi loolu lañ ci yokk ak durcissement bi lan la. Alors kon ngeen xam ne ñoom démb conseil des ministres dañu adopté benn projet de loi modifiant la loi numéro 65 60 du 21 juillet 1965 portant code pénal, modification de l'article 319 avec précision de la définition des actes contre nature, durcissement des peines, wax naa ko léegi, et intégration de l'apologie et le financement de ces types d'actes dans les sanctions. Alors lii moo nekk li nga xamante ni si am na. Léegi 5 ans mën na la ko tëj, mën nañ ci tëj 2 at, mën nañ ci tëj du moins 5 at, war nañ ci fay, mën nga ci fay aussi amende bu toll ci 1 million 500 wala li nga xamante ni si moo nekk 1 million de francs CFA ci suñu ay koppar. Alors lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo nekk modification. Waaye nag nañu xam ni lii am ba des mooy que ni ñii créé wuñu beneen loi, dañoo durcir, modifier, yokk ci li nga xamante ni si moo nekk mbir mi. Alors Cheikh, ici nañu xam ni criminaliser Ak lii nii tudd ak durcir, modifier bokkul. J'espère que c'est bien clair. Léegi alors que mbir mi, nañu xam ni lii bi muy biñ ko fiy def, fekkoon na ñun ñëpp d'accordoon te ni amut. Léegi nag, xam nga, ay côté 2009, ay côté 2006, am na ñu bëri ñoo nga xamante ni si tëj leen ci. Am na ko xamante ni, si je me trompe pas, yaakaar naa 3 mois de prison lañ ko tëj ferme. Keneen ki, si je me trompe pas, 2 ans. Am na ñoo xamante ni si dañ leen a bàyyi depuis 2006, 2009. Am na ñoo xamante ni si tëj nañ leen sukkandiku ci li nga xamante ni si moo nekk article bii di 319 fii ci réewum Sénégal. Loolu noonu am na fi et je pense que loolu leer na. Léegi leneen li des mooy que ni, Cheikh, créé wuñu ab infraction bu yees. Loolu aussi nañ ko xam, parce que maa ngi dégg ñu bëri naan chose promise, chose faite, ñoom ñoo ko waxoon, def nañ ko. Macky Sall bi fi nekk ñi ma woonoo def lii, ñi woonu ko daal. Yooyu yëpp ay wax la rek, ay wax la, ay waxu kaso kaso, tegul fenn. Lim mooy am mooy que ni mooy ce régime là créé wuñu beneen infraction, criminalisé wuñu l'homosexualité, et j'espère que loolu, Cheikh, war naa leer. Ñu def mooy que ni dañoo modifier benn article boo xamante ni c'est déjà amoon na fi ba noppi. Un article existant moom la ñuy modifier, mais bi ñu ko modifier pas, dañ ko renforcer, waaye tamit daan koy durcir, gën a diisal li nga xamante ni si moo nekk sanction yi. Alors que là ko dire que durcir li nga xamante ni si durcir égal criminaliser, loolu c'est juridiquement inexact, nekkul. Et j'espère que là aussi c'est clair. Donte ñun ñëpp saluer nañu li nga xamante ni si moom moo nekk progrès bi ñu ci def, initiative bi nga xamante nañ ko ngir durcir, mais tamit buñ ko durciree, Cheikh, nañu jël aussi tamit li nga xamante ni si nii def nañ ko, wax nañ ko, ñu appliquer ko à la lettre. Léegi nag, est-ce que du ñoom dañoo bëgg a làqatu ci modification bi pour ne pas criminaliser l'homosexualité? Je ne saurais dire, mais aussi tamit mën na nuru loolu. Léegi Cheikh, lan moo tax ñoom ñu préféré dem modifier article bi nga xamante amoon na fi bu yàgg depuis 1965 ba léegi nii, ba pare ñoo xam ne ñoom am nañu 130 députés biir assemblée, ñu leeroon ni tey loolu moo gënoon yomb fu dem assemblée dugal proposition de loi bi, ñu voté ko oui non wala oui non wala abstention, ñu xool ban moo ci ëpp doole, ñu jëfandikoo ko, ñu criminaliser ko une bonne fois pour toutes. Léegi lan moo tax nanguwuñ ko criminaliser? C'est la question que je me pose aussi. Mais tey na nga xam ni li am ci mbir bi moo yaakaar te yaakaar naa tey Le Soleil bind nañ ci mooy que ni léegi loi bi, le texte li mu texte bi li mu annoncé ci peine yi mooy que ni entre 5 et 10 ans, des amendes de 2 millions à 10 millions de francs CFA. Xam nga loolu am na ci. Léegi nag loolu, Cheikh, ça dépend ci nit ki nga xamante ni ki ko sekkal. Bu dee mineur la, mu am 21 ans wala am moins de 21 ans, ak bu dee am na lu ëpp loolu, ça dépend ci li nga xamante ni si moom moo nekk âge nit ki ak peine bi nga xamante moom lañ lay teg. Léegi li des mooy que ni mbir mi, te j'espère que tey doyen souligné na ko et c'est important nit ñi bàyyi ko xel, mooy que ni dañ ni les accusations sans preuve sont punies d'une amende de 3 mois à 2 ans et d'une amende de 200 000 à 500 000 francs. Léegi Cheikh, ñu ni bu fekkente ni si yow da nga kaa waxal nit te nit kooku defu ko, yow yoon dalay daan, di nga tëdd 2, 3 weer wala 2 at yoo nga xamante ni si da nga koy tëdd ci kaso bi. Maanaam yow da ngaa gis nit rek dénoncé ko rek, bu dee gëstu na du dëgg, yow dañ lay tëj 3 weer wala 2 ati kaso. Léegi nag amende bi day toll ci 20,000 wala 100 ci ay junni ci suñu ay koppar. Waa léegi Cheikh, man bu fekkente ni si dénoncé dañ ma ci damay jural ab peine mu nar cee tëdd, wala mu war cee fay 20,000, wala mu war cee fay 40,000, mais du ma ko def, damay bañ. Moom loolu bu ci naree am rek damay bañ. Bu dee da nga ciy fay 40,000 wala da nga ciy fay 100,000, parce que yow amende ñu ni la bu fekkente ni si nit ki da nga koo siiwal, ñu gëstu ni gis da ngay fay 40,000. Bu fekkente ni si nii defu ko, mën nga cee 100,000 mën na cee fekk, wala 3 weeri kaso wala 2 ati kaso. Wax dëgg Yàlla, gëm naan du ko jar. Waa léegi lii lan la ci wuti aussi? Damay laaj, xaw ma nag ba xam justement nañ ko tëdd, vu que ni droit dafa sew et je ne suis pas juriste et je ne suis pas juriste de formation, mais aussi tamit Bu ñu mënoon a leeral li nga xamante ni si moom la ñu dugal ci biir mi, lan la ñu wundu ci ki accusé nit ki te defu ko, dañ lay dóor peine bii nag, war nañ ko leer. Est-ce que dañu bëgg a wax ni yéen def nañ loi bi, mais yéen amu leen droit dénoncer kenn? C'est la grande question, parce que tamit, Cheikh, nit mën na ñëw ñu dénoncer ko, ñu ni moo ko def, ñu layal ko, layal ko ba ni defu ko, mën na nekk.
Accusation fallacieuse yi nga xamante ne day am, maanaam c'est dans le cadre diffamatoire presque.
Waaw, mën na nekk, c'est dans le cadre diffamatoire, mais Cheikh, man damaa jàpp ni sénégalais dafa dine jàpp ko, Cheikh, ba gis nit rek mu neex ko ji bu jiñ ko góor borom ñaari tur yi nga ñu dem traduire ko en justice ci noonu noonu. Man dama jàpp ni képp ku ñuy jiñ borom ñaari tur yi nga, def nga benn signe bu leer na yow mi lu firnde ni borom ñaari tur yi nga, dañ laa fekk ngay def mariage, wala dañ laa fekk comme ni ñu jàppee kooku noonu Tivaouane, wala dañ laa fekk nangam ak nangam loo xamante leer nañ yow da nga yor ay matériel te lii borom ñaari tur yi nga. Mais je pense que ñi nga xamante ne te ñoom ñoo dénoncé, waroon nañ leen a protéger, vu que dañ fa defoon benn loi ni dañ ko adopté assemblée. Je sais pas nag si c'est une loi de farce ou pas, mais ñu waxoon def nañ ci benn loi ci li nga xamante ni si moo daal nekk la protection des lanceurs d'alerte. Et je pense que ki nga xamante ne si tey moo dem dénoncé ki nga xam ne dafa def acte contre, wala daf ko teg ay kit mu def ko, wala mu nuru ko mu def, mu dem dénoncé, je pense que kooku tamit dañ ko war a protéger, ñu gëstu ba xam moom la wala du moom.
Ok, je comprends quoi. Comme nit ñi xam nañ ne diffamation am na, maanaam ku waxal nit lu amut dañ lay tëj, pourquoi ñuy dugalaat mbir mi entre parenthèses c'est dans la loi de modification de l'article?
Voilà, loolu moo jaaxal ñëpp, vu que ni diffamation am na ba noppi, suñu code pénal xam nañ li koy àtte. Diffamation tax na nit tey fee nekk candidat, loolu am na fi. Diffamation tax na nit fay fii lu toll ci ab somme bu takku. Xam nga loolu lépp am na fi. Man nag loolu moo nekk la kenn mënu koo comprendre lan moo tax ñun ñëpp xam ne diffamation. Ñu xam ne aussi tamit, Cheikh, condamné nañ injure publique, condamné nañu ay offense, condamné nañu ci diffamation, condamné nañu ci li nga moo nekk ay apologie de l'insulte yu demee noonu, yu mel noonu, si je me trompe pas. Condamné nañu ci peut-être li ñuy tuddee, yaakaar naa, atteinte à l'honneur d'une personne yu mel noonu. Yooyu yëpp suñu code pénal am na loo xamante ne si Prévoir na ko.
Prévoir na ko.
Waaye léegi kon quel est l'intérêt justement de ces résolutions ñëw ba conseil des ministres léegi ñu ne képp koo nga xamante ne da nga dénoncé kun ni kii homosexualité bu ko nekkul, dañ lay tëj 2, 3, 5, 2 at, 3 weer, da ngay fay 40,000 wala da ngay fay 100,000 amende? Lu tax léegi da ngeen a bëgg ni kon léegi yéen lii condamné ngeen ko ba pare, mais Sénégal kenn ñu mu ci wax? Dañ ciy wax nag.
Waaw, te waroon nañ ci def ay ndàmpaay ah. Ko Dénoncé comme les lanceurs d'alerte.
Ma ne. Ma ne dañ ciy wax, mënu ñeetee nit ñi wax ci fi moom. Ko fi def acte contre nature, bu ñu ko gisee dañ koy wax, xanaa bañ koo gis. Léegi nag bu fekkente ni si dañuy bañ nit ñi wax ko, nañ ko jël dëxañ ko ni ko nëpp nëpp bu kenn dootu waxati. Nit ñëpp noppi. Mais fii ak ñu ci wax di génne ay article di modifier, faaw nii dina ci wax tamit. Képp ku fi gis borom ñaar tuuti da nga koy dénoncer. Loolu moom bàyyi ko Sénégal, xam nga nit ñi kenn du leen tënk. Voilà.
Ok, jërëjëf. Léegi ci wàll bi nañ jàpp ne daal durcissement des peines yi dañoo ko def la, maanaam dañuy jël des pénalités qui correspondent à une criminalité lañ jël, maanaam dañoo jël 10 ans bi nga xamante ne maanaam peine de crime la def ko ci, mais la loi en tant que telle n'est pas du tout criminalisée, mais daan yi ça correspond à des actes criminels. Léegi pourquoi pas on n'a pas encore criminalisé? Peut-être nañ yoon di yàgg dinañ ci am réponse. Mais Mame Matar Gueye Jamra moom la mu jàpp mooy que ne il a validé te mu ngi concevoir li nga xamante ne jël nañ la modification de l'article 319. Loolu lan lañ ci mën a jànge, d'autant plus que moom day xeex pour lu jëm ci borom ñaari tur yi. Cette modification bi bu fekkee ne convaincre na ko, maanaam du tout dañuy jàpp ne il est trop vite allé en besogne, wala dafa gaaw a barde ci mbir mi, wala boog niñ ko tëggee convaincre nañ ko daal moom buñ sukkandikoo ci ay kàddu.
Xam nga loolu Mame Makhtar, c'est Mame Makhtar.
Moom la concerne.
Moom li ko convaincre, man convaincre ma. Parce que man bi ma ko gisee tak, li ma njëkk a laaj mooy que ni lu tax ñu jéggi fi député yi mën a criminaliser homosexualité, ñu dem ba ca article 319 boo xamante ne depuis 1965 ñu naan dañ ko modifié, bàyyi fi li nga xamante ne si moo gën a daa gën a terre à terre. Léegi nag Mame Makhtar, bu fekkente ni si moom loolu moo ko gënal tamit, baax na. Est-ce que Mame Makhtar da doon xeex pour la criminalisation de l'homosexualité? C'est la grande question, je ne saurais dire. Mais en tout cas, Cheikh, li am ba des mooy que ni wax dëgg Yàlla, c'est pas à moi de dire que ni Mame Makhtar Gueye waroo xalaate ni nga war a xalaat, mais man su ma doon mooma damay taxaw fi ma taxaw, mooy que ni bala maa bàyyi dañoo criminaliser li nga xamante moo nekk homosexuel, d'autant plus que moom am na 4000 fois des raisons pour dire que dañoo war a criminaliser homosexualité, ndax moom mooy liggéey ci biir, moom moo koy xeex, te moom tamit heure bu ñu defee marche Contre li nga xamante ni si moo nekk la criminalisation de l'homosexualité. Moom Mame Makhtar Gueye boo xoolee ci ñu koy jiite. En plus moom moo fi taxaw fii mu wax ni xaw ma dañ koo envoyé ay mail, xaw ma nangam ak di demee noonu. En plus tamit moom Cheikh moom moo fi wax ni mu ni moo fi yor liste bu toll ci 600 ci ñoo nga xamante ni si 600 ci ay borom ñaar tur yi. Kon je pense que Mame Makhtar Gueye bu toogee fii naan ñu li am ni convaincre na ma, d'accord naa ci, di féliciter wala boo di ci kontaan, daf may jaaxal. Et je pense que Mame Makhtar, wax dëgg Yàlla, na yónnee xelam moo xalaat lan moo laxatu ci biir, quelles sont les zones d'ombre, lan moo tax ñu bëgg a jël mbir mi daxañ ko fii et non pour la criminalisation de l'homosexualité. Et là je t'ai tantôt dit que ni Cheikh, durcir li nga xamante ni si moom moo durcir mbir mi n'est pas synonyme de criminalité. Loolu nañ ko xam, n'est pas synonyme de criminalisation. Nit ñi ñoom dañoo durcir li nga xamante ni si moo nekk la peine. Léegi nag, durcir la peine n'est pas dire criminaliser.
Waaw, donte c'est une peine criminelle.
Waaw, donte c'est une peine criminelle, mais criminalisé wuñ ko, Cheikh. Li Sénégal war a xam mooy que ni ba tey mbirum borom ñaar tur yi criminalisé wuñ ko. Li ñuy wax mooy que ni acte contre nature, lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo am ci réew mi. Ba pare article bi li mu wax acte contre nature la et non délit d'homosexualité, et j'espère que là aussi c'est bien clair. Léegi dama Makhtar Gueye moom na yónnee xelam wala mu toog waxtaan ak njëganaayam pour xool ba xam loi bi ni ñu ko tëggee, lan moo ci xew dëggantaan et est-ce que lii am duñ ko appliquer à la lettre. C'est la grande question, parce que Sénégal am nañu mbirum euphorie pour ni modifier nañ, wax nañ ni def nañ, def nañ, mais bu ñu demee war a appliquer mbir mi à la lettre mooy nekk la xamante doy na waar. Cheikh, ñaata nga fi gis ñu violé xale bu ndaw, ñu war laa tëj 10 ans, ñu tëj la 3 weer, bàyyi la nga dem ñibbi? Bari na fi. Parce que li ñu wax ma ni que ni kooku kilifa la, parce que kooku lii la, parce que lee, parce que lee. Ñaata yoon la fi nit violé nit, ñu bàyyi ko muy dox ay soxlaam? Ñaata yoon? Ñaata yoon la fi nit ren nit pare ñu bàyyi ko muy dox ay soxlaam, ba pare jël ay innocent tëj leen ci biir kaso bi? Et je pense que là aussi nekk na ay mbir yoo xam war nañ ko bàyyi xel. Laa man Mame Makhtar, xaw ma yoowu ko màtt, xaw ma lu ko pikiir ba mu wax loolu aussi, mais j'espère que vraiment position bi man boo xaar ma ko ci woon ci moom, xaw ma nag yéen, mais man xaar ma woon ci moom.
Peut-être dina ci am yeneen, peut-être xam nga des fois site yi moom bu ñuy bind, ku nekk ak sa angle de traitement. Peut-être après, au fur du temps, bu demee ba xoolaat, parce que des fois décision yi bu génnee dans le sceau rek, maanaam mën nga ci jël ay décisions yoo xamante ne mën nga dugg ci pièce bi. Kon incha Allah rabbi daal nañ taaxirlu, ndax Mame Matar moom incha Allah rabbi aji ñun moom fépp fu mu lëndamee dinañ dem tànkal ko suñu micro.
Waaw, kon bàyyi boo ko dellu fa, comme Mame Makhtar sa waay la.
Sama waay la, waaw, sama waay la moom.
Waaw, comme moom moo yor liste bi nekk.
Waaw, mais nag affaire ngóor jigéen moom amul waaye ah affaire ngóor jigéen moom.
Ah, moom moo tax.
Criminel la, criminel la daal mooy coow li nañ ko.
Non, mooy waxtaan ak moom, comme sama waay la, waxtaan ak moom rek.
Nañ ko fi dindi daal, moo ëpp solo. Dañu ñëw ci beneen actualité muy Abdoulaye Diouf Sarr. Moom def na benn communiqué, mais la muy xamle mooy.